Daal leen jàmm sur le buzz du web, la chaîne des leaders Senbuzz TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen kontaane, di rafetlu bu baax a baax seen àndina ak suñuy programme. Fatoumata Ndiaye, miin nañu turam ci coowal politique jamono ji, fas yéene càmbar lenn ci ay question d'actualité yoo xam ne li ko concerné la, di li waral rédaction Senbuzz ñëw seet si ko tey ngir mu indi si ay leeral, mais également lépp loo xam ne jàpp na ni xalaatam la ci doxalinu réew mi jamono ji aussi, ñu laaj ko ci kii. Fatoumata, ñu ngi am mbégte di la xamal ni mbégte la pour ñun ñu am ak yow jotaay. Merci aussi ci disponibilité bi.
Jërëjëf Conga, yow nee naa la kër gi sa kër la, dafa disponible ci yow. Parce que nee naa man maa la soppal sama bopp.
Jërëjëf.
Heure boo bëggee ñëw ak saa yoo bëggee ñëw rek, kër gi sa kër la. Balaa loolu nga may ma rek ma nuyoo sant Mawlana Tabaaraka lu wér a wér a wér. Jublu ci sang sangay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lu wér a wér. Sa sant kii borom bonekaari bi, sama yaakaar tey ak ëllëg.
Xalifa.
Sant sama waajur bu jigéen. Ndax tamit tey nu ma mel moom la, ma koy sant bu baax a baax a baax. Di sant nag sama famille, di sant waa Kodas, jël sant ngërëm bi yëpp nag teg ko ci loxoy François Hélène Gaye. Di sant tamit ki nga xamante ne sama càmmiñu bopp la, mooy Kaliphone Sall. Waaye mais sant tamit benn mouvement boo xam ne dafa juddu bees rek, am benn succès bi, muy Yiɓɓe président Macky Sall. Ñu jël ma def ma ci coordonnatrice. Ñoom ñoo nekk ci réseaux sociaux yi fu mu toll nii. Ñoo ko accaparé. Ma leen di sant, di leen gërëm, di sant Mati Trois Pommes ni ma ko waxee. François Hélène Gaye, di sant ñëpp. Ah, di sant tamit kii Gabriel Kane. Ñoom ñëpp maa leen sant, ñoom Koura Macky, ñoom Oumy Diop Ndaw.
Alors xam naa bu ñuy jeexal aussi di nga jeexal ak sant.
Waaw, dinaa Santaat, waaye foo ko xam nga boo gisee ma commencé di leen sant ak di leen nuyu. Dañoo def lu rëy. Ndax bu leen neexoon ñu ne seen yoon newu ci.
Très bien.
Mais dañ maa taxaw ñoom ñëpp.
Dinaa ci ñëw. Li waral jotaay bi bokk na ci lenn ci actualité. Xëy nañu ay vidéo yoo xam ne dañu ne ay sextape yu fuité la, ñu accusé la ko. Naka nga yëgee loolu, mais aussi yan leeral nga ñu ci indil, soxna Fatou?
Waaw, sant Yàlla rek. Ah, ça veut dire que man am naa lu ma doon ci réew mi. Ça veut dire que man maa ngi déranger. Ndax dama foog ne tey ji bu ñu demee tey ba ne Fatoumata Ndiaye, Fatoumata Ndiaye du ko ñuy suturaal. Ndax Fatoumata Ndiaye suturaale lu leen te mayu leen dara. Fatoumata Ndiaye da leen sonal. Waaye bu ñu demee sax bay monté, nañuy déggoo seen biir. Mooy keroog bi ñu mosoon nañ def fi émission, nee naa la waa Pastef dañoo war a def benn li ñu réunion d'urgence pour mën a déggoo seen i biir, parce que ñoom dañuy wax tey, bu subaa ñoom ñooy li ñoom ñooy contredire encore seen bopp. Tunkara daf ma fi monté loon. Li fa li ma Tunkara monté ah bi, c'est diamétralement opposé. Bii photo bi ma ko monté lee, benn mooy ñoom te fu ñu ween. Nañ ma jégg ci kàddu yi, te fu ñu biir, te fu ñu fen, mais kanam bi benn bët ba lañ taf. Kanam mooy nit.
Mais lu tax nga accusé ci waa Pastef aussi, soxna Fatou Ndiaye?
Mais kii moo ko def, nu mu tudd, borom beere bi, nu mu tudd, kay foofu, kay foofu moom monté lii di.
Loolu accusation la wala aussi da nga ci am si certitude?
Lu leer nañ.
Am nga Moom kay si foofu.
Moom sax wax na ko. Moom sax wax na ko, parce que boo gisee mu wax loolu, c'est parce que mu ngi fee, newul fii, amu seen jot. Kay foofu moo ko monté. Moo monté lépp de tout pièce. Waaye nee nañ nag kuy jox sa wujju mu ragg la. Sa ragg du set. Ndax maa ñoom. Nee naa leen ni dong lañ mën a def, waaye nee naa leen Fatoumata Ndiaye du ko ñuy nëbbal. Ku ci yor vidéo mbaa photo, génneel. Góor gu ma ci mos a amal dara sax loo xamante ne yoroo vidéo, nga am lu la leer. Fatoumata Ndiaye bi mu tasee ba tey, góor gu mos a def sekk na mu de moom dara sax na génne wax. Man lii laa wax. Pour waaye lii yëngalu ma, li ma déranger rek mooy sama famille. Parce que borom famille laa, te ñu ay xaal pulaar xamuñu yenn yi. Dem nañ ba ne ma boo bàyyiwul politique bi ñu dogg ak yow àdduna ak àllaaxira. Mais man duma ku ñuy xokkatal may dellu ginnaaw, jamais de la vie. Man damay génn congaan, léegi laa duggaat sama kër. Bi may génn damaa dox, damay dox man, bu may ñëwaat damay dox, parce que aw ma lu ma tiit wala lu ma ragal lu may nëbb. Mu koy sant Yàlla, mais di déranger wu ma. Ñoom ñëpp xam nañ ne fen nañ. Tey man dama leen a dóor ba pare, yóbbu leen ardo, ne déet waay, defaat leen quatre appuis, toog seen kanam di sinap, seen kaw laa toog di sinap.
D'accord. Alors naka nga yëgee tamit, donte ni accusation la wala gëstu nañu ba xam ne tamit du lu am. Naka nga yëgee xew-xew bi et si moment bi nga xamee ni yëg nga ko aussi, ban yëg-yëg nga amoon, soxna Fatou?
Waaw, dama jaaxle parce que sama benn papa, donc bëgguma tudd turam, muy kilifa gu mag. Ku ma bëgg, ku ma sopp, ku ma jàppale ci lépp, koo xamante ne sama dara ump ko. Dama toog ba ay 2 heures du matin yooyu rek mu woo ma. Daf ma woo ba pare ne ma: "Lu xew? Loo jotee waa Pastef?" Ma ne ko: "Non, dara." May expliquer donc parce que dafa amoon kii boobu liwu Tange bi génnoon na. Ma foogoon affaire Tange boobu lay wax. Mu ne ma: "Déedéet, am na du yow, dafa am na photo bu ñu monté pour yow, mais bii du yow." Ma ne ko: "Ban photo?" Si la ma ko yónnee, ma daal di koo xool ree. Ma ne ko: "Papa, yow xam nga ma, lii du man." Mu ne ma: "Sii du yow." Xam nga ñu wax ci, après ma coupé, téewu ma ko muy dara. Ah, ma tëdd ba pare, yeewu, xëdd, tëddaat. Automatiquement sama ndijaay yi, sama yaay yi ak sama maam ñoo fëgg sama kër 10 heures ci suba.
Donc coow lu mel ni kur ni tul ak Mali. Da ngay bàyyi yëfi nii laa ko yëgee. Mais man dérangé wu ma woon. Te jàppee wu ma ko woon muy def, dama ko banaliser woon. Amaana après nag la am ampleur.
Jàpp nga ni politique moo waral lii yëpp, wala xeex bu ñu lay xeex politiquement moo waral ñu monté lii? Yow loolu nga jàpp ci yow?
Ba ma nekkee seen camp, seen clan, nekkoon ak ñoom. Mais bu ñu nekkulee à 100% sax, maa ngi doon dem seen manifestation, di nekk ak ñoom. Ñoo ma doon wax fële Casamance am na Aline Sitoé Diatta, jigéen ñi Talaatay Nder am na, waaye Fouta am na Amazone Fatoumata Ndiaye, am nañ Fatoumata Ndiaye. Kii mooy jàmbaar, kii mooy jigéen dëgg, kii mooy gor, kii mooy garmi, kii moo mën a daane président Macky Sall. Loolu ñëpp gis nañ ko fi, ñu wax ko fi ba président Ousmane Sonko tàllal ma loxo. Boobu dañoo waxoon man maay garmi bi, maay bete bete bi. Tey nag nekkuma ci ñoom, maay ku bon ki, maay kii di tux, maay kii di naan, maay caga bi, maay def film porno, parce que pas Pastef dañoo bëgg a noot nit ñi. Nañ wax te dëgg. Dañuy dicté nit ñi.
Soxna Fatou,
Non, may ma tuuti congaan, may ma tuuti rek, ma dictature moo fi jeex. C'est pas parce que congaan te bu la neexee far fu la neex, man ma far fu ma neex. Du question man maa yow congaan bokkuñu fu ñu far rek. Yow comme te faruma fa nga far rek, dama lay yàq. Saaga ndey yi pour lan? Waxante yu ñaaw yi pour lan? Moomu ñu nit ñi.
Leneen Leneen li ñu bari di laaj, Soxna Fatou, mooy lu tax toujours ñu mel ni Soxna Fatou bu ñuy wax rek di acharné wu ci Pastef, te du ñoom rek ñoo fi nekk quand même comme ay opposants.
noo ko arrêté.
Pourquoi toujours Pastef?
Pastef fa tëggoon taba ñu tullee ko ni ñaari boor. Pastef moo fi indi opposant bu fi kenn mosul am, te bu ne ñu naan ñuy acharné wu ci Pastef, c'est parce que Pastef la, ñoom la, parce que seen njiit nii la leen jàngal.
Mais du ñoom rek ñoo fi nekk comme ay opposition, Soxna Fatou.
Mais ñoom la benn opposition mosul def lii. Ousmane Sonko moo ko jiite, jàngal ko ay ndawam, ne lu ne ca butéel, lu xeeñ sa saañ ba moo ne ca butéel ba. Ousmane Sonko toogul fii, yenn journalistes yi kenn waxu ko, kenn débattre ci, mu toog def conférence de presse, mu woo télé yu ko neex, daa de ne almet bi di taal Sénégal yor naa ko. Yéen ñëpp ngeen dégg ko, kenn ngaangu. Mu dellu mu ne pare leen, ku leen door fayu leen, comme te réew mi léegi réewu lii la, def leen nii, waxu résistance, seule la lutte libère. Ah new sa xale yi génn leen, saaga yi kañal fi ma sa am. Ñaata opposition ñoo fi jaar? Ñaata président ñoo fi jaar? Président Macky Sall mu yàgg mbaa mu gaaw mbaa mu yàgg dafi jóg. Keneen ku fi mënti toog day dem. Mais est-ce que xam nga ne Ousmane Sonko yàqu rek, reyul rek ka 14 morts, mais rey na sax suñu njaboot tey. Tey suñu njaboot tey ji am nañ vulgue. Man tey am na noo xam ne kenn xamee moom ma koy wax. Man sama maam dafa ne ma man da sa ram sa xamadi gii ak ni nga mel ni laa xam foo ko jëlee. Lu nekk ñu wax ma ko, c'est parce que ñoo dem ba dañ da nga leen di topp seen rythme yow, te boo leen toppee seen rythme rek, boo motul yow nit ñi jéppi la wala nit ñi dëkk la foo dëkkul. C'est parce que ñoom ñoo ko def, du keneen. Waaw, Bougane Gueye Dany defu ko, gisoo Bougane Gueye Dany def ko, gisoo keneen ak keneen def ko, parce que Pastef moo tëggoonu tabax ñu tëlee ko ni ñaari boo ñoo ko fi def. Keneen defu ko.
Alors leneen li ñu bari di laaj, ndax it du day wane ne rek jamono ji am na tiitaange goo xam ne am na ci yéen quand même par rapport ak mobilisation bi nga xam ne Pastef am nañ ko ci li nga xam ne mooy réseaux sociaux yi, mais aussi seen doxalin quand même ci société bi jamono ji moo waral aussi lu ngeen wax rek ni Pastef jamono ji, Soxna Fatou?
Comba ñun nduroo naa ñu ku ñuy tiit, kuy tiit mooy ku ñuy xoqatal muy daw. Ñun tey lañ gën mën a taxaw. Lan mooy accaparer réseaux sociaux? Toog di tuumaal gor, toog di saagay sëriñ, toog di saaga ay ministre, toog di saaga ay président. Loolu la ñu mënee nañ ko jël. Ñun xëccoowu ñoo ñoom loolu. Comba ni ko am argument doo argumenté woo ay saaga. Ko am argument dëgg da ngay wane sa bopp, teg sa feuille de route, wane ne man ba nii laa bu ma jëlee askan bi nii laa ko bëgg a def, su ma jëlee Sénégal nii laa ko bëgg a def, nii ak nii. Waaye jël goo xam ne ay saaga ak tuumaal gor, fu ñu la tuddee ku ne ñu génn saaga la. Ñoom loolu la ñuy xëccoo, loolu la ñu gañee, nañu jël. Soxlawuñu loolu ñun.
Alors beneen bi, ndax lu benn membre Pastef def wala benn certainement benn soppe Ousmane Sonko def rek, dañu war a accuser tamit directement Ousmane Sonko? Pourquoi toujours rek yow da ngay jàpp ni base bi Ousmane Sonko la tamit ci sa communication, Soxna Fatou Ndiaye?
Parce que Ousmane tey jii foo gis sama kër gi dafa am njiit, maa njiit bi.
Mais moom du yëg li xew.
Waaw, mais Congaan, bàyyi li ngay wax, déedéet.
certainement mënul contrôler aussi.
Congaan, Ousmane Sonko la gën a xam lu ñuy xew si réseaux sociaux yi. Ousmane Sonko bañ na ko ba page Facebook am, am na ñoo xam ne ñuy joxe ñu leen di téye seen page Facebook, gérer leen ko. Moom page Facebook am moo ko yore boppam. Ousmane Sonko moo la ko gën a xam lu fi yendoog lu fi fanaan. Ousmane Sonko bi Adji Raby Sarr génnee ne je dis oui au procès booba tey dégg nga mu wax du dafa ne tekk jël silence bi lokk ko. Ousmane Sonko moo la gën a yëg lu muy def. Ñoom kaay foofu si ñoom lañ nekk, ñoom Mollah Morgun si moom la nekk, ñoom ñeneen ak ñeneen, ñoom jiji ñeneen ak ñeneen ci moom la nekk, ñoom Fatoumata Dansokho doonam Ousmane Sonko moo gën a gis.
Mais yéen am ngeen ay Gabriel Kane, ay Mati Trois Pommes aussi.
Waaw, ñuy ay jàmbaar dëkk.
Ah mais d'accord, donc ce qui veut dire que conflit la boo xam ne aussi.
Waaw, mu ngoog. Waaye dama ne la maanaam bu li nga ne lu tax ñu naan Ousmane Sonko la wala ñi ànd ak Ousmane Sonko di la leeral. Ousmane Sonko ba mu ñëwee ci Sénégal, Sénégal yàqu. Ba mu ñëwee bu la Sénégal yàqu, ba mu ñëwee la suñu njaboot nar a yàqu te duñ ko nangu. Gis nga rythme bi ñuy woo.
Ci lañ leen di wuyu ji te dañu may tuuti koor gi jeex, dinañ xam ne ñu nag ñoom la. Te désormais nee nañ ma sànq dañuy wax ne ma que sa kër localisé nañ ko. Woo ma de, dama leen bloqué.
Ñan ñoo la woo exactement?
Xaw ma leen. Wala dama leen di bloqué. Su ma la wanee li ma bloqué ci WhatsApp, danga naa ma mënta ne. Werante xuuxaan ak tekki tubéy.
Alors.
Xoolal. Ana sénégalais yi.
Mën nga ko jël.
Xoolal. Xoolal, benn naa ngi nii, jàppal, jàppal, xoolal. Te ñii balaa ma leen di bloqué, xoolal, xaaral rek.
D'accord, ñi ngay bloqué, da nga jàpp ni dafa am ay acharnement bu ñuy jëmale ci yow wala ay menaces ngay jot aussi?
Yow Xoolal, xoolal seeni profil, xoolal seeni profil, xoolal. Kii daf ma woo na ma localisé nañ sa nangam taanu ndey bu lay boo loo mën a ndogu tey nga ndogu ko. Dinañ la wane Ousmane Sonko du sa moromu baay sax. Ousmane Sonko kenn du ko laal, ku ko mosoon a laal gis nga ko. Yow nag nee nga yaa jël relais bi, yow la ñu fay pour ngay dal ci Ousmane Sonko, dootoo ko defati ba ñu ndogu. Ma ne ko ndogu day sori, ñëwal léegi. Te boo ñëwulee man maa lay fekk si biti. Donc on a quoi ñu def lu ko raw, am benn numéro États-Unis boo xam ne woo sama xarit, sama xaritu benn bakkan la woo, ne ko yow la diw, mu ne ko waaw, ma jox la message yi, damaa bëgg rek yow congaan.
Très bien.
Nga lire message. Non, dafa ndànk, mais attends, kooku du politicien. Kii politiqueul, politique gaalewul, xamul sax lu politique, mosul a voté. Sama xaritu benn bakkan la. Wala congaan am dama la ñaan rek, téyel nii. Liiral, liiral rek, kap liiral foofu. Liiral.
Salam Khady Seck, j'espère que tu vas bien, tu vas très bien. Bon, c'est moi qui t'appelais avant. Li ma lay wax mooy nga moytu rek bu baax parce que si tu fais pas attention dinañu dugal. Voilà, c'est bon. De toute façon, Non, c'est pas grave.
Des na, xoolal. Xoolal, xoolal.
Mais juste Tu dois demander comment je sais ton numéro, voilà.
Gis nga. Gis nga.
Alors donc ce qui veut dire que yaa ngi jot jamono ji ay menaces, mais est-ce que
Gis nga, Xoolal, mu ngi nii, xoolal. Mu ngi nii, yii yëpp moom la, gis nga. Yii yëpp moom la. Man nag nee naa Sénégal njaay gi laa nekk, Ndakaaru njaay gi, fukki penc ak ñaar yi wér ma. Man ku may xeexal na ñëw fekk ma fi.
Mais tension bi yëpp, bu ñu demee ci li ko waral, soxna Khady, quand même, bu ñu demee ci tension bi nga xamee ni aussi ñu bari jàpp nañu ni depuis ñu àddu ko ci réew mi, stabilité politique amatul, disons même stabilité sociale amatul. Muy mbiru coowu Adji Sarr, Ousmane Sonko, ndax gisoo ni quand même li muy wane rek mooy am na foo xam ni politiquement tension toll na fa te il est temps quand même xëy na waxtaan assise war a am wala? Gisoo ni rek loolu lii loolu lay wane?
Politique amu ci, xamul tax politique amu ci. Yow congaan, yow ma demu Sweet Beauté fa ruqe fa, kenn kenn tuumaalu la. Congaan, bu leen fàtte ne Adji Sarr citoyen sénégalais la comme tout un chacun. Adji Sarr moo tuumaal moroomu citoyen am ne dafa yegg ci moom, ñu yóbbu ko yoon. Yow dañ la tuumaal na sa reste pour ñi la bëgg di rey sa bopp ndax di rey seen bopp ndax yow nga dem wuy ji, mais da nga ne ñëpp a génn leen. Du politique, du élection, du vote. Yow dañ la tuumaal te yow yaa toogaat ne dem naa fa, yaa wax say wax yu waroo, yow demal nga wuy ji rek. Fii la toogoo ne lu mu wax keroog, signé naa 11 weer, dootuma signé ti. Du loolu la wax te fu signé 11 weer, 10 weer, 10 weer la wax la signé, 2 weer yi signé wu ko te 11 weer la signé. Beneen weer bi mu def certificat médical jox ko avocat, mu yóbbu ko doyen des juges, signé ko si à côté am, si place am, comprendre nga. Mu dellu mu ne dootu demati signé. Vendredi ba ca topp moom moo njëkk a dem signé ji. Pour lan? Lu tax sunu doom yi mu jàppaleen di leen téye leen comme ay marionnette? Xoolal, man bañu ma Ousmane Sonko. Mënumaa bañ Ousmane Sonko. Ousmane Sonko mu nekk président bu ko Yàlla tuddee ci moom, man mënuma ci dara. Mais dama Ousmane Sonko jikkoom laa bañ ak jëfinam ak doxalinam ak ni mu bëgg a jëlee Sénégal tey ko en otage. Non, moomul jaamel dogoon na sa temps colonial, du ñu nangu Ousmane Sonko mi ñëw bëgg a dekkil moomul jàgg si ñun duñu ko nangu.
Alors mais noo jàngatee par rapport ak li ñu bari ci askan wi jàpp ni juridiquement parlant xaw na tey xel, parce que ay audio yuy fuité récemment aussi, benn audio boo xam ni tudd nañ la ci di wax ni da nga waroon a enrichir vraiment ci li nga xamee ni mooy dossier wu Adji Sarr bi, mais nekku ci. Ndax tamit audio yooyu tamit du jar société bi jàpp ni xel xaw ci tey tuuti?
Da nga war a Dama de comparer mu ñëwaat.
Par rapport ak audio yi nga xamee ne mu ngi fuité depuis lors, dégg nañu audio wu Mamour Diallo yi récemment aussi, ak Tange Tandian bi nga xamee ni yow sax am na ay accusation yu mu jëmale ci kaw, di wax ni da nga duggoon ci dossier bi pour enrichir ci am si xaalis, waaye loolu amu ci. Ndax it loolu day wane rek ni quand même lii dafa war a tey, dafa war a gën a tey xel quand même?
Coomaan, alhamdulilah, sant Yàlla. Sant naa Yàlla de, barke yonent. Xam nga lu tax? Man chaque jour Yàlla da leen di weer. Congaar ñoom waxuñu ma fii ne dañ maa jënd. Président Macky Sall moom woo jox ma 4-4, Ah, jox ma 50 millions, jox ma kër Almadi. Léegi ni kon foofu baaxatul. Adji Sarr, Adji Raby Sarr mosuma koo teg bët. Ba bi ñu waxee dama ne man soxla ma pour gis ko. Adji Raby Sarr day jigéen, lu metti dal ko, sénégalais yi délaissé ko, nu mu tudd, journaliste yi délaissé ko. Ba muy daw di dem feneen, muy jigéen ni man, te li ko dal mën maa dal, mën a dal sama doom bu jigéen, ñaanuma ko. Kon tey dama koy taxaw. Tey est-ce que xam nga Adji Raby Sarr xajatul Sénégal? Adji dama lay laaj, Adji Raby Sarr ñu ma ci daa génn sa génn ci te ko mbedd bi nii di dox.
Mais léegi yéen a ngi koy mobiliser certainement ay association.
Pourquoi pas?
Aywa.
Pourquoi pas? Parce que tamit citoyenne la, dafa am wàllam ci réew mi. Bu Adji Raby Sarr bu ñu jël di ko jàppale, di ko gàkkal, di jël Ousmane Sonko di ko setal, fekk lépp lu jig njaag Ousmane Sonko koy njaag. Ousmane Sonko bu fa demul woon, li yëpp du fa am. Ku ne nit ku bëgg a nekk président, nit kuy woote pour bëgg a nekk président, am na foo xam ne waroo faa mën a ne. Ba pare boo demee bay wax, da ngay wax dëgg te Yàlla tax. Mënu manam tey d'accord naa Ousmane Sonko ne maa fa dem. Waaw, wala mu ne ah, sama coro la woon. Et après, mais jeex na. Mais nga ne ma demuma fa, toogaat ne waaw dem naa fa, sama xarit moom ma fa lii, ma dem xool, demaa laaj sama oustaz, nga ma dooru ñëwaat. Ndeye Khady Ndiaye ne Ndeye Khady Ndiaye mooy waxaat ñaari wax xam ne ko dafa ñëw na ma ndax fii mooy xaw ma lan, ma ne ko dee du foofu, fii Sweet Beauté la. Ah, jour Tabaski la fi ñëw, Ousmane Sonko ne moom ñëw fa jour wax yoo xamante dafa waroo te ñoom ñaar ñoo bokk kana. Léegi nag Adji Sarr nag, ah, dans tout ça, yéen est-ce que toog ngeen place Adji Sarr? Xam ngeen ni Adji Sarr di dund, Adji Sarr prisonnière fi mu toll nii. Mu ngi nii mais pourquoi sénégalais yi ñoom du ñu nangoo gis réalité bi? Lu nit ñi di ragal.
Très bien. Alors mais soxna Fatou aussi, bu ñu waxee beneen côté par rapport ak audio yi nga xamee ni ñu ngi koy adressé ki nga xamee ni mooy Tange Tandian, mu confirmer quand même que ni lii complot politique la. Audio yi nan nga ko jàngatee, d'autant plus que tudd nañ la ci di wane ni ci complot bi quand même am na loo xam ne victime nga ci? Je pense que aussi loolu mën nga ci am loo ñu ci leeral.
Waaw, lu Tange Tandian yi dama koy naqaru. Xam nga dama koy naqaru. Congaan yow sa bopp, bu fekkee da nga dem ba sa intimité sa biir néeg amatoo fa intimité, mënatoo faa wax mucc, xaw ma fooy muccee. Tange Tandian jabaram moo koy enregistré, doomu MC Niass, ndax papam ak MC Niass ñoo bokk papa, dégg na. Moo ko enregistré. Loolu man duma ci sori. Ndax bu fekkoon daf ko wax ak keneen wala leneen, waaye jabaram la doon wax ak jabaram ma ko enregistré, loolu mënuma cee yegg. Leneen li mooy Tange Tandian dafa ne dama ko ñaan, man duma taxaw di yàq Tange Tandian. Bu ma ko ñaanee defuma lu bon, dama koo ñaan, amul problème, maa ko ñaan jënd courant et alors.
Mais li mu accusé état bi dafa grave quand même, bu dee dañuy jàngat audio yi, parce que dafa accusé ni lii complot la. Je pense que c'est un peu grave quand même, warul nekk loo xam ne yéen.
Il faut faire aussi très attention.
Alors.
Congaan yow mi tey ji gis nga ñi niñ may monteel ni jàllu. Man maa ngi xaar ñu monteel ma comme sama baat. Ils sont capables de tout. Te technologie bi xarañ na xarañ goo xamante ne nii. Loo xalaatul nit nag. Keroog kii tudd Ousmane Ba mi bokk si ñoom, dafa ne carrément moom mën naa jël nit monté ko léegi léegi mu nekk kooku te du am benn comme loolu affaire jeu la. Mii ne Belgique wax na loolu. Il faut faire très attention.
Da nga jàpp ne fiableul audio yi Tange yi ñuy adressé
Waaw, man Tange Tandian sama càmmiñ la. J'assume. Et damay compatir ak moom, di ko soutenir. Fu mu teg tànk ma teg fa sama tànk, mais loolu duma ci xuus, duma ci sori.
Da nga jàpp ni fiableul audio yi? Audio yi
Man jàpp ma ko mu fiable. Parce que xam naa Tange Tandian ak ni mu mel. Tange Tandian du dox ci yu ñàkk fayda yooyu. Te même bu nekkee ne tamit wax na ko, ak kañ la ko wax ak concept yi tax mu wax ko. Xëy na moom def na ko pour gagne-pain am, loolu moom la. Fii kay, fii ku nekk am nga loo fi def pour gagne-pain. Man Fatimata Ndiaye waxal ma ñu ma fi lu ne. Ne nañ nguur gi daf maa fay et tout. Tey mujjante na gi toog nañ ne aw ma sax lu ma jëndee courant, nañ ma damay topp di ñaan, aw ma dara ci nguur gi, te nguur gi maa ngi leen di saagal, te nguur gi man maa gën a perte. Lu loolu lañ ma wax. Mais la vie continue. Moom xalaatam la wax, gis-gisam la wax, loolu amul dara lu ma ko ci balaame te teelu ma ko ci dara. Waaw, maa ko ñaan, maa ko ñaan parce que dama ko war a ñaan, ma ñaan ko, sama frère la, c'est loolu rek laa ci wax.
D'accord. Naka nga jàngatee aussi tamit vidéo wala audio yi nga xamee ni mu ngi fuité depuis lors, di jéem a wane ni li nga xamee ni mooy dossier bi complot la boo xam ni yéen xam ngeen ko mais terewul ngeen nekk ci audio yi? Du rek du Tange Tandian, gis nañ ko ak Mamour Diallo ak Dossier wu Adji Sarr, Ousmane Sonko, bien sûr.
Ban dossier? Ban dossier? Dossier bi xam nga fu ko fu lënt lënt amee. Ca capitaine Touré. Dafa prêter serment capitaine. Bu fa jógee commandant la doon doon. Moo commandant Abdou Meng ñoo nekk, ma koy nuyu de passage, sama frère boobu. Comprendre nga? Imagine capitaine Touré. Lu lii mës nga koo gis ci gendarmerie. PV nee na PV moo ko génnee. PV bi mu génnee ko dem joxe ji ko ñoom Pape Alé Niang. Yaa ngi dégg lii? Ñu dellu encore capitaine Touré génn di expliquer. Foofu la comme njuuj njaaj commencé. Ko complot bi ñuy wax, nañu laaj complot bi Ousmane Sonko, ndax complot bi dañ ko fekk ba këram mënate ko yóbbu ko Sweet Beauté.
Wala dañoo yóbbu Adji Sarr Sweet Beauté, yóbbu Ousmane Sonko Sweet Beauté ba dara am fa. Mais qu'on se dise la vérité, lan mooy complot? Ousmane Sonko, kan moo ko yóbbu Sweet Beauté? Loolu bëgg nañ koo xam. Ndax nguur gee dem jël Ousmane Sonko yóbbu ko Sweet Beauté, lan la ñuy wax complot? Heure bi nga xamante ne mooy couvre-feu, mas bi takkar naa si, président Macky Sall jël vol dem di uti ji ay vaccin, ñëpp a toog seen kër. Ousmane Sonko bàyyi ñaari jéegam, bàyyi garde du corps am, bàyyi chauffeur am, taal otoom guddi daw dem di seeti ay
Mais député la woon, amoon na liberté pour génn quand même.
Même bu amee liberté pour génn, amul fenn fu mu war a mën a dem lu ci ay xale yu jigéen di fa dem ay fajar avant muy dem di entraînement, di dem di teg ay chocolat ki mante. Laaj leen Ousmane Sonko lu ko fa yóbbu. C'est à Ousmane Sonko ngeen war a poser question, moom la moo leen war a répondre lan lay signifier complot. Le mot complot bi, qu'est-ce que ça signifie?
Ah, d'accord.
Tey ñi muy wax nii ñëpp, ñii seen yoon na aussi bi muy dem, ñii yëguñu tinuñu, moo demal boppam. Kon tey moom moo war a assumer ay actam. Il faut que mu assumer, mu nangoo assumer, mu nekk góor Yàlla un peu. Mu taxaw mu nekk reste pour les 14 morts, na sa reste pour ñi nga xamante ne dañ koo bëgg nekk ci réseaux sociaux yi di saaga.
Mais moom même nee na pare na. Li muy naan aussi mooy justice quand même jéem a taxaw pour procès am. Ousmane Sonko, je pense que wax na loolu. Dernière sortie, bien sûr, wax na ko.
Waaw, léegi nañ toog seetaan jour si moyen la.
D'accord, très bien.
Xam nga jour si moyen. Jour si moyen la.
D'accord.
Léegi mu leer, waaye jaay léegi mu lamb.
Très bien. Alors ndax audio Tange yi, jàpp nga ni état bi daf ko war a bàyyi nii rek quand même, nekkul loo xam ne aussi war nañ ko jéem a gëstu quand même, d'autant plus que ay accusation quand même yu grave la Tange def wala moom la avoué quand même ci audio yi?
Waaw, mooy li ma la wax, du ma ci mën a sori ndax man du ma ne quand Tange. Nañu dem ba ci kanam, parce que man du ma nangu gaaw naan Tange. Tange si man la bokk.
Mais Tange bu ne 10 000 la nga avoué ko, ce qui veut dire que kon certainement nangu nga fiabilité audio yi, soxna Fatou.
Dama ne la, man bu ma ko ñaanee 10 000 pour jënd courant, maa tey am naa ci droit. Waxuma defuma lu bon, waxuma lu bon, dama koo ñaan 10 000. Waaye quant à le reste laa wax, man dama ciy neutre, du ma ci wax. Te xam naa ne Tange mii dëggu na, sincère na, amul na ku dul juum. Amaana mu juum, bu nekkee moom la mu juum, amaana du moom, du ma ci nangoo xuus. Waaw. Léegi ñoom li ñu génnee nii pour nuire Tange, duñ ciy am. Même bu fekkee Tange, kañ la ko Tange def, fan la ko defee ak kañ la woon? Ak yaa ki circonstance la ko defee woon. Du ma jël Tange di ko blâmer ah.
Très bien.
Tange def fi lu fi nit deful. Na siggi te génn xool nit ñi, te bu mu sëgg, amul sens interdit ci Sénégal. Ndax marqué na fi empreinte am.
Très bien. Alors soxna Fatou, leneen loo xam ne ñu bëree bëri ñu ngi leen koy reproché moo di ne dafa am communication bu xaw a sévère quand même boo xam ne jamono ji kenn ci ñi koy utiliser ci nga bokk, mooy maanaam sa wax àndatul ak orma léegi, da ngay violenté wu de trop ci say parole. Loolu aussi lan moo ko waral?
May jéggalu, maa siy jéggalu bu baax ah. Donc dafa am kilifa gu mag a mag, kilifa diine bu mag a mag bu ma woo. Mu waxtaanaax man lu yàgg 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 yàgg. Ma ciy jéggal lu bari parce que man kan xamee mu woon loolu, même bi ma nekkee Fouta Tampi. Mu gënoon a métti, gënoon a tar, kenn masuma dégg ci yii. Kon man bu ñu ma woowee ci sa war ma leen a mën a wuyu ci lii. War naa mën a wax li may wax te fekk du ma wax yenn, ma ciy jéggalu. Waaye parfois di nga dem ba nit ki da ngay jël jukkoom, parce que ñoom ci li ñu nekk da ngay dem ba naan bàyyi ma toppale seen rythme, parce que ñoom ñoo lay pousser ci loolu. Mais du lu rafet. Man dama koy njëkk sama kaw, du lu rafet. Mais tamit dafa am ñoo xamante ni foog nga topp leen fi ñu nekk, nga mën a fekk leen fa seen combat, nga mën koo xeex ak ñoom foofu. Loolu rek maa ciy jéggalu aussi.
D'accord. Sa jot bariwul, terewul dama bëggoon occasionné wu rek vraiment, soxna Fatou, ngir indi ay leeral ngir mbokk yi nga xam ne ñooy bàyyi xel Senbuzz TV. Maa ngi lay jaajëfalaat bu baax a baax ndax yaa ngi am ay yitte, yeneen activité aussi yoo xam ne mu ngi lay xaar.
Dëgg la, dëgg la, ma lay jaajëfalaat bu baax a baax. Te naa leen dëkk Sénégal gi benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar, kenn doon ko ci baayam, kenn doon ko ci maayam, ñun ñëpp ko bokk. Ma kenn du ko benn nen la, kenn du ko omelette. Dañu koy mayonnaise, ku ñëw ku nekk jël sa mburu capp ko. Te duñ li fi nekkoon dictature, duñ ko fi nangu. Duñu nangu ñu jël bu mu njaam di ko dekkal si ñun. Dinañ jàmbaarloog ñoom.
Pourtant opposition bi loolu lañ leen di accuser de, wala moom la ñuy accuser.
Waaw, dama lay laaj, yéen loolu leen doon wax ci pouvoir bi. Xanaa pouvoir bi amuñu leen waxal. Ñoo accompagné woon réseaux sociaux yi de. Ñoo ci yoon buum di buum mi, ñoo doon def leen ne ñun léegi lañ leen fekk seen jeu. Léegi bi ñu leen fekk seen jeu, koo wax mu ne dañ laa fay, wala kii dañ koo nii, wala kii dañ koo jàpp ci poñ. Loolu moo fi jeex. Fu ñu koy rokkasee fu ne rek ñu ndóbbin leen ko.
Très bien.
Ñuy sant di gërëm. Bu fekkee wax ji am na loo xam ne cee waroo wala loo xam ne neexul nit, ñu ngi ci ñaan jéggal lu baree baree bari. Di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm. Congaan sama càmmeñ, maa ngi lay nuyu, di nuyu sa caméraman bu ñaawul bi. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm. Di nuyu waa Codage, naa leen mention spéciale à François Hélène Gueye. Di nuyu sama frère de cœur, muy kii nga xam ne mooy Kaliphone Sall, kooku maa xam ay seex lañ. Di nuyu nag Yiɓe président Macky Sall, ma jël yëpp teg ko ci loxo MC Mara Lil Mara, mu yegg ma ko waa mouvement bi yëpp.
Très bien.
Jërë ngeen jëf.
Am na solo. Fi may jeexalee, une minute s'il vous plaît.
Waaw, vas-y.
Commentaire yu négatif yi nga xamee ne aussi quand même jamono ji bokk nga ci ñi gën a sonal.
Temps rek laa.
Nan nga koy dundee?
Lan yow congaan?
Commentaire yu négatif yi quoi, soxna Fatou.
Est-ce que xam nga ne man guy laa?
Ok.
Xam nga dañu guy si diggu mandi. Déjjati ma yombul, samay reen a dëgër.
Très bien.
Xoolal, frente wu ma ñeente. Est-ce que xam nga ne damay lire commentaire?
Absolument.
Commentaire yëpp laay lire. Frente wu ma ñeente, même bu nekkee YouTube boo leen dugalee yéen, man damay lire commentaire, mooy sama force.
D'accord. Soxna Fatou Ndiaye moom la rédaction Senbuzz doon am ak jotaay, di ko jaajëfal bu baax a baax, di leen jaajëfal it ci àndin beeg teewlu bi. Dig daje ci lu yàggul ak beneen invité. Fi amaanillah.